Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la delloo ziar.
Ndax nu kazalika ginnaaw mu la nuyoo, lan moo gën a fës ci xibaar yi?
Li gën a fës ci xibaar yi, mami, bokk na ci mandataire 21 candidat yi nga xam nag ñoo demagun cay élection présidentielle ca saa si ni tembe. Ñoom nag ña nga woon foofee nga xam ne moom mooy ca Conseil constitutionnel démb ba jot sax ay notification. Ñoom nag waxtaanee naa leen fa li nga xam ni moom mooy ñaari nationalité yi nga xam nag ñu ngi koy ruumandaat ci ki nga xam ni moom mooy candidat bi di Karim Wade. Mu mel ni nag yooyu boobu la liste sax daañu ko fësal 20 fan ci weeru janvier bi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal. Li mooy seen ay kàddu ci ay leeral, ñu teelu leen ci micro MMD TV.
Ma ci mën a dugg parce que ki ko déposé woon, ki amoon prérogative déposé ko, ñëw na fi démb ci seen kanam, posé ngeen ko ay question, tontu na leen wala tontuwu leen, dara wóoruma ci. Bind, c'est scientifique et c'est vérifiable parce que jusque ba le 14, 14 fan ci mois bii ñu nekk nii, Karim Wade mu ngi ci fichier électoral France. Bu ñu xëyee tey nag, gis nañ benn décision boo xam ne le premier ministre bu France moo ko def ci déclaration de renoncement boo xam ne Karim def na ko ci nationalité française bi. Mais loolu yëpp dafa am luy jiitu, parce que dañoo ne balaa ngay nekk candidat à l'élection présidentielle, dafa am ay pièces yoo war a fournir. Ci pièces yooyu nag dafa am lu ñuy wax déclaration d'honneur. Et ci biir déclaration d'honneur bi aussi, da ngaa war a wone ne man sama bopp sénégalais kese la, amuma beneen nationalité. Mais moment bi mu koy def ba koy déposer ba ñuy contrôler ses parrainages, Karim ñaari nationalité la am, muy sénégalais la d'abord, nekk aussi français.
Yëgal leen recours yi nga xamante ne def nañ ko contre ay candidats. Candidats yi, Yàlla def na ñun bokkuñu ci candidats yi nga xam ne ñoom ñoo am recours contre ñoom. Ñun it defuñu recours contre kenn, ndax lu ñu mës a jàpp depuis le départ mooy ne ñun du ñu def dara pour faagaagal kenn. Lu ñu bëgg mooy ñu dem ci élection ci jàmm, képp ku war a bokk bokk.
Ci élection présidentielle yooyee nag la ñuy des ba tey ak candidat yi nga xam nag ñoom la ñu daal di recalé, ba tax nag ñu bindub bataaxal njiital réew mi di président Macky Sall ngir nag ñu mën a xoolaat wàllum ci lu jëm ci wàllum processus électoral bi. Loolee nag mën na dem ba ñu dàq ay élection présidentielle. Ki ko xam ne nag moom mooy maître Abdoulaye Tine, moom nag d'accord na ci mbir moomee bu fekkee nag waxtaan daal dinay jub. Loolee nag mooy kàddu yi maître Abdoulaye Tine, ñu teewlu ko.
Ma gis moom mooy li ñuy laaj ñoom, bu dee nangu nañ leen ko, daanaka mënuñu bañ ñu reporter élection présidentielle, dans la mesure où bu ñu ko nangoo moom mooy fokk ñu tëggaat processus bi lépp, ñu jëlaat ko ci ndorteel bi. Loolu dootuñu nekk ci délai yi nga xam ne dañu permettre ñu dem voter yi le 25 février 2024. Léegi nag, ci yan anam la ñu mën a yëggee ci loolu? Man lu ma jàpp te gëm ko moom mooy mieux vaut ñu nangu randal datu élection, mais ñu mën ko tëgg ci anam yi nga xam ne méngoo nag ponk ak charte démocratie, que ñu yàkkamti ko dem dugg ci ba nga xam ne ka nga xam ne moom la ñu nar a fal ci 5 at yi nga xam ne ñoo nar a ñëw day ñuy contester en tout cas falinam, parce que lu dëppoog yoon, lu dëppoog ponk ak charte yi nga xam ne moom la démocratie teg. Loolu nag consensus lay doon, waxtaan. Amul benn texte droit bi nga xam ne di ci gis muy wax ci mbirum report élection, parce que mbirum report moom daanaka phénomène bi nga xam ne c'est un phénomène ajuridique, maanaam laalewul ak droit, ci politique la. Léegi nag loo gis dañ koy waxtaanee. Bu dee nar nañu dem ci loolu, foog acteurs politiques yi, société civile ak yeneen force sociales yi ñu mën a toog xool effectivement ci yan anam la ñu nar a tëggaatee processus bi, ci yan anam la ñu mën a tëggaatee règles yi ba ña nga xam ne war nañu bokk ñu bokk, ñu bañ ci beddi kenn.
Loolooy moo nekkoon kàddu yi Abdoulaye Tine, maître Abdoulaye Tine di njiital Union sociale libérale, doon wax ci lu jëm ci wàllum dàqi élection. Mu mel ne nag dañuy wax ci waajal élection ba tey ak Oxfam bi nga xam nag ma ngay daal di dànkaafu ak dal ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe ay xibaar yu wérul, waaye tamit manipulation ci jamono ji nga xamante ne moom la ñu daal di toll, muy jamonoy pré campagne, jamonoy campagne. Loole nag ñu jàpp ni li ko daal di waral bokk na ci li nga xam ni mooy xarale yu yees yi. Li mooy seen ay kàddu, ñoom it ñu teewlu leen.
Xarala yu bees yi, nit ñi dañu gaawtu Doo xool sax ndax xibaar bi wër na, yow naa na nga ko joxe rek, après nga doog a wëri ndax baax na baaxul. Te bu fekkee ne xibaar bi nga joxe wërul, musiba naaru laay bi muy am xamoo sax nu muy toll.
Maanaam daal léegi njumtukaay yi am, boo waxee loo xam ne wax nga ko pour yàq, soo ko waxee Amérique egg na Sénégal, soo ko waxee Tambacounda egg na Honolulu. Loolu moo bees, te loolu nag day yàq. Li muy yàq dafa bëri lool, day boole ay nit, dafa jaxase ay askan, dafa indi bodde ko ci biir xeet. Loolu nag moo tax ñu war ko xeex.
Ñu gën a soxal nag moom mooy nekk journaliste yi ñu mën a am jumtuwaay ak xam-xam ak pas-pas bu nga xamante ne lépp lu ñuy wasaare ak lépp lu ñuy jox population yi dafay nekk lu nga xamante ne lu leen amal njëriñ la, lu leen di yokk la, pas lu leen di wàññi. Dafay nekk lu nga xamante ne dafay ñëw dooleel Sénégal, dooleel démocratie Sénégal.
Leneen ci xibaar muy liggéeykatu chemin de fer yu Sénégal yi nga xam ne nag daal di nañu dakkal seen grève gannaaw ba nga xamee nag jubboo nañ ak directeur général ba. Ñoom nag la ñu bëggoon bokk na ci yokk teg seeni prime, waaye tamit li nga xam ne moom mooy indemnité ya. Moo tax directeur ba saxit daal di nay joxewaale yenn ci ay xibaar, moom mooy chemin de fer ba nag dana daal di daw diggante Dakar ak Tamba ci semaine bi nga xam ni moom la ñuy daal di dëgmal. Yëkkati nañ fay kàddu ci ay leeral, ñoom it ñu teewlu leen.
Parce que at bi yëpp ñoom ak seen ay collègues cheminots yi dañu sonn trop ci liggéey bi pour que chantier bi nga xamante ni mooy chantier majeur bu ñu nekk ci biir année bi mën a yemb. Fu mu toll nii xanaa daanaka li ci des bëreetul, xëy na fii ak semaine prochaine sax ñu dem ci train yi commencé ñëw di dugg biir Tambacounda et cetera. Donc c'était pas le moment ak effort yu ñu def ci année bi yëpp ñu nekk fi di am de quelques problèmes syndicaux. Donc ñoom aussi ils ont pris toutes leurs responsabilités parce que xam nañ enjeu yi ak li ñuy xaar ci kanam. Donc ils ont compris ça, intégré nañ ko, am lu ñu bàyyi, man itam am lu ma bàyyi. Négociation noonu la.
Saxaat yooyu lu demee ni ay prime la, prime yoo xam ni par exemple c'est des primes kilométriques, dawalkatu saxaar yi lay concerné, ay prime de panier bi nga xam ni agent yi liggéey guddi geeg yooyu ci gaar yi lay concerné, ay prime de risque yoo xam ni ñi nekk ci atelier yi ak agent surveillance yi garde kër gi lay concerné, mais aussi dafay nekk prime yoo xam ni day concerné ñi nga xam ni ñoo nekk ci raay bi di liggéey ci naaj bu tàng bi, ak indemnité logement bi nga xam ni kat jàppoon na ni war nañ ko améliorer.
Ñeneen ñu tegandi ci suuf seenu grève mooy kuréel gi ŋànk defarkatu mburu yi nekk fii ci Sénégal. Gannaaw ba nga xamee ni nag jàkkaarloo na wala waxtaan nañu ak ministre bi nga xam moom mooy yor wàllum commerce di Abdou Karim Fofana, seenum xel nag daal di nay dal ca la nga xam ni moom la leen daal di dëkk. Ba tax na nag ñoom la ñu daal di xamle mooy daañu continuer seenub liggéey. Joseph Ndiap moom moo xamle mbir mu ni mel, moo yore kàddu ga moom it ci ay leeral.
Ñu gisee ak ministre du commerce tey ndaje bu yaatu ci diggante ñaari fédération yi, muy Fédération nationale des boulangers du Sénégal ak le Regroupement des boulangers du Sénégal. Donc région yi ñëpp ñëw nañu fekke ci ndaje bi, ndaje bu am solo. Tey wax nañu jàkkaarloog ministre bi, wax ko li nga xam ne mooy feebaru secteur bi, moom la ñuy dund, li xew ci Dakar xew ko ci région yi, lépp teg nañ ko ci table bi, waxtaan ko ci njëkk ak teraanga. Ministre bi, comme ni ko président de la République sante woon, sant ko gouvernement am pour ñu recevoir acteurs yi, waxtaan ak ñoom, def na ko tey ak ñun. Donc ñu ko ciy gërëm di ko ci sant, mais également di gërëm njiitu réew mi. Donc waxtaan nañu problème yi nga xam ne moom mooy moo tax secteur bi nekk ci li mu nekk, ñuy génn di wax. Donc waxu grève bi ñu doon wax teg nañ ko ci suuf, mais ñu ngi continuer di demander njëgu mburu bi ñu xoolaat ko, parce que intrant yi dafa cher. Ku ne intrant ne farine, ne levure, ne produit, ne xorom, ne courant, yooyu yëpp dafa cher. Loolu moo tax ñuy continuer di wax ne yooyu dañ ko war a seetaat. D'accord nañ ci ak ministre bi pour ñu xool yooyu fii ak weer nan la ñuy def ba mën a régler problème yooyu yëpp, nga xam ne day leer nañ. Bu ñu waree yokk mburu ñu yokk ko, bu ñu ko waree wàññi ñu wàññi ko. Ci loolu lañ d'accord ak ministre bi. Déglu nañu, déglu na région yi, problème yi yëpp bokkul, région bu ci nekk ak ay problème am, mais déglu na ko moom ak ay staffam. Donc ñu jël ne peut-être fii ak ay fan yu néew ñoom dinañ commencer def li ñu war a def pour fii ak weer ñu dajewaat. Ci biir daje boobu nag la ñuy définir feuille de route bi nga xam ne moo ñuy permettre ñun ñëpp ñuy yëkkateendoo di wàcceendoo, ba nga xam ne secteur bi niñ ko nammee ñëpp dinañ ci gis seen bopp, muy consommateur bi, muy ñun, muy ñeneen ñi nga xam ne dañ ciy dund.
Ñu wax ci leneen, muy parents d'élèves yooyu yu nekk foofee ci CEM bu Pionnier bu Rufisque, nga xam ne nag mer ba futt la ñu daal di def ginnaaw ba nga xamee ni anciens élèves yi nag daal di nañuy dajale ci lu toll ci 300 millions ci suñu ay koppar ngir nag mën a yeesalaat boobu le CEM. Ñu gis nag 2 weer ginnaaw ba ñu daal di joxe seen xaalis, gisuñu liggéey ba mu daal di avancé benn yoon, te ñoom tamit xamuñu lan moo waral loolee daal di taxaw. Omar Faye di njiital li nga xam moom mooy parents d'élèves yi dina cay leeral.
Pour waxtaan ak opinion bi ak autorité yi ci situation bi nga xam ne moo am fii au CEM Pionnier, parce que dañu am benn projet boo xam ne nii toll na ci 300 millions pour defaraat école bi yëpp. Léegi nag dañu am ay partenaires yoo xam ne nii ñu ngi Espagne, muy la fondation Platos. Ñoom accepté nañu defaral ñu benn bloc. Bloc bi ñu accepté defar ak toilettes yi, ça fait dans l'ordre de près de 60 millions. Boobu nag moom la ñu contracté ak benn entreprise par le biais du conseil départemental. Ñu waroon a liggéey ko réception, ñu waroon ko réceptionner au mois de décembre bii passé. Malheureusement fii la travaux yi toll et entreprise bi mënul wax ne kenn joxu ko xaalis, parce que boo doon estimer travaux yi nga xam ne nii moom lañ def fii par rapport ak xaalis bi ñu ko jox, y a un écart. Maintenant loolu nag, il appartient aux autorités, c'est-à-dire le conseil départemental, de prendre ses responsabilités vis-à-vis de la situation. Ak lenn tamit loo xam ne nii tamit dinañ ko regretter, parce que dafa amoon bi ñu defee, bi ñu signé convention bi ba pare, dafa am li ñuy wax benn comité de suivi. Comité de suivi boobu nag doxul. Loolu moom dañ koy reprocher conseil départemental, parce que comité de suivi doxul, parce que comité de suivi bu doxoon tey jii situation bii du am.
Ñu wax ci financement yi ñu jagleel ñi yëngatu ci mbirum hôtellerie. Ñoom nag ci wàllum prêt lañ leen koy daal di joxe. Mu mel ni nag ñenn ci ñoom gisuñ ci seen bopp, dañu jàpp ni nag woote taxas genn wet dafa am ci mbir moomee. Ñu ci mel ni nag ñay yeewoo foofee nga xam ne moom mooy ca diwaanu Mbuur. Ñoom nag dañ ko daal di xamle ci janook taskatu xabaar ba nga xam ne doon nañ ko amal. Aliou Ciss mooy seen porte parole, ñu teewlu ko.
Mooy adressé wu directement ci borom réew mi, ni ñu koy tuddee, muy le président de la République Macky Sall. Ñu koy ñaan lii nga xamante ne tegoon na ko, man day ba mu ko tegee dama applaudir. Donc bi crédit boobu jógee, nee naa alhamdulilah, ndax les petites et moyennes entreprises ñi nga xamee ne seen doole hôtel bu ndaw la am, bu 10 néeg wala 20 wala 30, ma ne ñooñu bu ñu leen jàppalee danañ mun a yegg ci 100 wala 200. Noonu la ñu gise woon mbir mi, waaye nag na mu tëdde ak nañ koy doxale, foofu la problème bi am. Ñun wax moo ñu war, te lii ñuy wax waxuñu ko pour ne day jëm suñu poos, parce que li ci ëpp solo mooy xaalis la bu ñuy leb, te buñ ko lebee dañ koy fay. Bu fekkente ne da nga am hôtel boo xam ne 20 néeg la, ñu lebal la xaalis ba nga mën koo def 30, wax dëgg Yàlla boo ko defee 30 employé noonu lay yokkoo. Te it ñi nga xamante ne ñooy liggéey ak yow ci alentour yi, muy des commerçants, muy jaaykatu légume ba, jaaykatu jën ba, lépp lu waay di jaay rek, na nga xam ne restaurant bu ne ci wetam wala hôtel bu ne ci wetam day sant Yàlla, parce que loolu daf ciy gis boppam.
8 waxtu toftal 15 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaar bitim réew, Moussa Thiam. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Mame Khalifa.
Ba am nga jàmm?
Waa, alhamdulilah.
Jàmm nga fanaane, j'espère.
Waa, jàmm lañ fanaane, waaw.
Alhamdulilah, sant Yàlla kon.
Alhamdulilah.
Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Maam Khalifa, gannaaw mu nuyoo ñi ñuy seetaan, xabaaru bitim réew yi dañ koy door rek réewum Tchad. Foofee ka nga xam ne mooy premier ministre bu yees bañ fa tabb nag, di ex opposant bi di Succès Masra. Ni ki démb nag taxaw na ca kanamu parlement ba doon xamle li nga xam ne mooy programme am bu yees bi mu nisara liggéey ak nguur ga nga xamante ni ñoom lay àndal. Waaye it muy nguuru neggandiku ga ca boobee janoo ak parlement ba nag, mu doon xamle programme ba nga xam ni moom la fa seeni liggéeyee. Ci la xamle waale ni constitution bu yees bi nga xam ne moom lañ doon amal te mooy référendum ba nag, article ba nga xam ne moo tënk Li nga xamante ni mooy diirub li nga xam ne mooy transition bi di nguuru néggandiku gi. Moom nag fàttaliwaat na ko ñoo ñi nga xam ne ñooy député yi nga xamante ne nii ñoo nekk foofee ca kanam, mu leen doon gaaral boobu la programme ni nañu mën a def lépp ba sàmmonteeg li nga xamante ni nii mooy li ñu waxante woon ak askan wi. Moom Succès Masra daanaka doonoon ab opposant boo xam ni dafa exilé wu woon ba mu dellusee, moom la ñu tabb mu doon premier ministre foofee ca réewum Tchad, nga xam ni Mahamat Idriss Déby Itno moo ko jiite, di ab soldat. Bu ñu fa jógee, dañuy wutali fi nga xam ne moo di RDC. Foofa nag jàppante yu metti la ñu nemmeeku ci diggante ñi nga xam ne ñooy force armée démocratique bi nga xamante ne ni ñoo fare ci nguur gi, waaye doon jàmmarloo ak rebelle yi nga xam ne ñoo bootu ci kuréel gi di M23. Jàmmarloo yooyu nag waral na ñaari kàngam ci kuréel gi nga xam ne moo di M23 di ay wëy fippu ñàkk ci seen bakkan. Loolu yi nag daanaka mi ngi am niki talaata la tàmbali woon, waaye ba démb ci àllarba ji daanaka ca la ñu fësal ab xabaar ni ñaari ñi nga xam ne bokk nañ ci kàngam yi nga xam ne ñoo jiite boobu la kuréel di M23 te ay wëy fippu foofee ca RDC, ñoom nag ñàkk nañ seen bakkan. Yooyu la jàppante ma ngay wëy di am ca côté bi nga xamante ne moo féete bët gànnaaru réew ma. Loolu yi nag daanaka doon loo xamante ni ñi nga xamante ni ñooy nguur ga fa nekk nag te Félix Tshisekedi jiite ko, ñi nga xam ne danañ taxaw temm ba sécuriser ñi nga xam ne ñooy askan wa fare ca gox yooyu nga xam ni woy fipp ya dañ fa féetee. Suñ fa jógee, dañuy wutali fi nga xamante ni mooy ca Méditerranée. Daanaka ñi nga xam ne ñooy côte tunisien bi ñoom, maam Khalifa, la fa am nag mooy ñaari bato ñoo am li nga xamante ni mooy ak réer mër ci biir géej gi. La ko waral nag moo di dañ doon amal ab tukki jëm ca bitim réew. Loolu yi nag waral lu toll ci 70 doomu aadama yoo xam ni jàpp nañ ni ci xayma ñi ngi woon ci ñaari bato yooyu. Boobaak léegi nag ñi ngi amal ab wër jëmee ci ñoom, te it kenn gisagu leen. Loolu nag def na ab diir boobaak léegi. Ña ko xam ne nag mooy kuréel gi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu immigration ca côte yi nga xamante ni ñoo fare ca fële nga xam ne moo di Tunisie ak la ko fare. Maam Khalifa, dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca Amérique du Sud, Équateur nag la fa am mooy procureur ba nga xam ni moo bokkoon ca procureur ya nga xam ne ñoo gënoon a farlu taxaw ci lépp loo xam ni ak xeex jëm ci corruption la, te moo di ak guerre, waaye it ak li nga xamante ni nii moo di mafia, ndax foofu kenn ku ne xam na ni niki ay bés yu ñu génn, kuréel ya nga xam ne ñoo nekk ay gang di ay mafia, te it amal ak rëcc sax ca kaso ya, waral ñu amaloon ab état d'urgence. Niki démb nag daanaka amal nañu ak cong ba faat ki nga xam ne mooy procureur ba nga xamante ni moo di César Suarez. Moom nag ñàkk na bakkanam, dañ ko assassiné. Loolu yi nag daanaka ña ko amal mooy ñu ay defkatu ñaawteef yoo xamante ni boobaak léegi nag bañ ko amalee dañ ni réer mër, waral état ba ak ñi nga xam ne ñooy armée ba ña ngay wëyal tey baral li nga xam ne mooy opération ya nga xam ne mooy sécurisation ya ca mboolem ville ya, jëm ci ñi nga xam ni ñooy teg loxo mboolem defkatu ñaawteef yooyu. Maam Khalifa, foofu ca Équateur, te it mooy gang ya nga xam ne dañ fa nekk di def jëf jëf ju ñaaw. Lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci yi la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Journal de la CAN lañ ci toftal ak Pape Khalilou Ba.
C'est parti pour le journal de la CAN. Le premier match de la journée a opposé le Maroc face à la Tanzanie. Les premiers quarts de jeu ont été très mouvementés et très énergétiques du côté des deux formations footballistiques. Mais les Marocains ont montré beaucoup plus d'efficacité en ouvrant le score à la 29e minute de jeu par Romain Saïss. Dans la deuxième période, le Maroc inscrit son deuxième but à la 76e minute de jeu. Un but très magnifique après une bonne combinaison de jeu. Les Marocains ont continué à bien dérouler en inscrivant leur troisième but à la 79e minute de jeu. Score final 3 buts à 0 pour le Maroc face à la Tanzanie. Donc premier match bi, le Maroc moo jël raw gàddu gi face à la Tanzanie par 3 buts à 0. Le deuxième match a opposé la RDC face à la Zambie. La Zambie s'est imposée devant la RDC dans les 30 premières minutes de jeu et a ouvert le score à la 23e minute de jeu après une erreur du gardien de but. Mais la RDC s'est montrée beaucoup plus offensive dans l'entrejeu dans la première période et a égalisé à la 27e minute de jeu grâce à Wissa. Pas trop d'évolution dans l'entrejeu dans la deuxième période, ce qui a poussé le score à un but partout entre la Zambie et la RDC. Donc Zambie ak RDC, ndem demul ndem dikkul, un but partout.
Pour la journée du jeudi 18, on aura à 14h Guinée équatoriale contre Guinée-Bissau. On aura à 17h la Côte d'Ivoire face à la Nigeria. Et le dernier match sera à 20h entre l'Égypte et le Ghana.
Journal de la CAN dañ ci doon ànd ak Pape Khalilou Ba di ko.